Rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki tedd yi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jégglu suñu mbooleemi rëcc-rëcc yañ ci yëg ak yañ ci yëgul, ya ci nëbbu ak ya ci feeñ, ya ci aju ci wax ak ya ci aju ci jëf, ya ci rëy ak ya ca ndaw, yépp rek ci nga ànd di ko jégglu moom suñu Borom mi nga xam ni moom dong mooy kiy jéggale ay rëcc-rëcc. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu itam, ñu ngi koy ñaan moom suñu Borom tabaraka wa taala mu julli te sëlmalal ñu ci suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Yonent boobu nga xam ne daa bokk ci teraanga yi ko Yàlla defal, mooy ku julli ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Kon nag ñu ngi ñaan suñu Borom ci yërmandeem mu julli te sëlmalal ñu ci moom ak i saxaabaam ak waa këram ak képp koo xamante ne ki topp na ci seen aw yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc di taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu itam, ñu ngi ñaanal mbokk yépp, tabaarkalla, fépp fu ñu mënti nekk, Yàlla defal leen kiiraange, Yàlla defal leen sutura, defal leen tawfiq, defal leen tamkin, defal leen taysir, defal leen tasxiir. Mi ngi noonu. Yàlla musal ci suñu xol ñun ñëpp rek, ñu yenul jaamu Yàlla lu Yàlla bind, ñu yenul ko kiñaan wala soxor wala iññañu ko. Yàlla nañ Yàlla musal ci loolu. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellu si nañ ci beneen jotaay, suñu ñetteelu jotaay, insha Allah taala, ci jotaay yi nga xamante ne, dégg nga, mooy jotaayu Alquranul Karim. Ndax jotaay yi gën a neex yëpp, waxtaan yi gën a neex mooy waxtaanu Alquranul Karim. Moo tax suñu Borom waxoon ne: "Allahu nazzala ahsana alxadith." Yàlla moo wàccee waxtaan wa gën a rafet, te mooy Alquranul Karim. Mi ngi noonu. Waaw, mooy Alquranul Karim. Kon mu mel ni ci jotaay bi weesu ba léegi ñu ngi nekkoon ci Suratul Fatiha. Gisoon nañu li tax Borom bi tabaraka wa taala commencé wul Suratul Fatiha ak verbe, parce que verbe dafa aju ci mbir yi, verbe day aju ci nit ku koy def, day aju itam, dégg nga, ci temps. Kon individu bi daf fiy jóge, day dee. Naka noonu itam, dégg nga, temps itam day jeex, ndax temps benn lu passé la, wala loo nekk, lu teew, wala luy ñëw. Te sant suñu Borom tabaraka wa taala warta dagg benn yoon. Mi ngi noonu, te loolu dinañ ko gën a gis. Mi ngi noonu. Kon loolu gisoon nañ ko ci, dégg nga, jotaayu démb bi. Waxoon nañu itam alhamdulillah mooy masdar. Masdar nag, alhamd, masdar bu ñu ko waxee mooy loo xamante ne li ajuwul ci temps. Mënoo wax ni lu passé la, mënoo wax ni léegi la, mënoo wax ni suba la, déet, ndax ajuwul ci temps. Mi ngi noonu. Kon loolu gisoon nañ ko dem. Kon tey, incha Allah taala, ñu ñëw xool itam ba léegi li tax Borom bi tabaraka wa taala commencé wu ko ak verbe. Parce que ci arab dafa am ñaari, mooy phrase boo gis du génn ñaari. Benn mu nekk phrase boo xamante ne bi dañ ko commencé ak verbe, wala mu nekk phrase boo xamante ne bi dañ ko commencé, dégg nga, ak loo xamante ne du verbe. Waaw, mu ngoog. Kon su fekkee ne dañ ko commencé ak verbe, kon su boobaa lan lay nekk? Day nekk jumla fi'liya, jàpp ko jumla fi'liya. Su fekkee ne dafa commencé ak lu dul verbe nag, su boobaa dañ ko tudde jumla ismiya. Te ñaar yépp ci wàllu balaaxa, ci littérature arabe ak yu demee ni ki noonu, dégg nga, kooku dafa am lu muy wund. Kon alhamdulillah, kon kooku Borom bi tabaraka wa taala commencé wu ko ak verbe, commencé ko ak, maanaam, ndax bu ko commencé woon ak verbe day nekk jumla fi'liya. Te bu nekkoon jumla fi'liya, jumla fi'liya lu muy wone mooy loo xamante ne lii day dagg ba mu yàgg mu beesaat ñëwaat, loo xamante ne day jékki-jékki ràpp, jékki-jékki ñëwaat. Te sant suñu Borom tabaraka wa taala warta ràpp, warta dagg, saa su ne daa war di continuer. Moo tax Borom bi commencé wu ko ak jumla fi'liya, waaye ñu def ko jumla ismiya. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, def nga ko jumla ismiya. Jumla ismiya mooy lan? Gis nga fii yëpp gisoo fi verbe, fii yëpp gisoo fi verbe. Alhamdulillahi rabbil alamin, verbe amu fi. Loolu la ñuy tudde jumla ismiya. Te jumla ismiya ci arab dafa am lu muy wund, lu muy wone mooy, dégg nga, at thubut wal istimrar. At thubut bu ñu ko xam mooy la, mooy loo xamante ne du dagg mukk, day sax dàkk ba fàww rek. Kon gis nga, boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, junj nga ni sant suñu Borom kat lu sax dàkk la, dégg nga, luy continuer la ba faaw. Moo tax suñu Borom tabaraka wa taala commencé wu ko ak verbe. Mi ngi noonu. Kon gis nga loolu. Kon li tax alhamdulillahi rabbil alamin nekk jumla ismiya mooy ni sant suñu Borom warta dagg benn yoon, daa war di continuer saa su ne rek, lu war a sax la continuer. Buñ ko defoon jumla fi'liya, buñ ko commencé woon ak verbe mu nekk jumla fi'liya, kon su boobaa day am temps boo xamante ne dañuy sant Yàlla, am temps boo xam kenn du sant Yàlla. Sant Yàlla gi day ràpp, te sant suñu Borom tabaraka wa taala warut, dégg nga, ràpp mukk. Mi ngi noonu. Loolu benn la. Ñaareel bi topp itam nag mooy nga ne alhamdulillah. Kon Allah boobu mooy ismu daat, mooy jëmmi suñu Borom tabaraka wa taala, mooy turam yi nga xam moom dong moo ko jagoo, mooy jëmmi suñu Borom. Rabbil alamin nag, rabb boobu loolu melokaanu suñu Borom la. Kon gis nga, boo ne alhamdulillah, sant nga Yàlla ci jëmmam. Boo ne rabbil alamin, sant nga Yàlla ci ay melokaanam. Kon alhamdulillah mooy sant nga Yàlla ci jëmmam, ismu daat, waaye itam nag sant nga ko itam, dégg nga, ci ay turam yi nga xamante ne ay melokaanam, ndax Yàlla wenn tur wi dong la boo xamante buy dellu ci jëmmam la. Waaye itam yeneen yi ci des yëpp, dégg nga, ay turi lan la? Ay tur la yoo xamante ne melokaanam lay wone. Kon boo ne alhamdulillah, alhamdulillah, tudd nga fa Allah, tudd nga fa rabb, indi nga ñaari mbir, indi nga ismu daat, indi nga itam al asma wa sifaat. Mi ngi noonu. Kon boo ne alhamdulillah, wone nga ni sant suñu Borom moom lu sax la dàkk, du dagg mukk.
Boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, wane nga nee na boo ne alhamdulillah mooy sant nga Yàlla ci jëmmam, boo ne rabbil alamin sant nga Yàlla ci ay melokaanam. Kon gis nga yi ay sew sew yoo xamante ne jaam bi mi ngi koy wax te yëgu ko. Kon nag incha Allah mi ngi affaire mi ngi bëgg a gudd te bëgguñu muy gudd. Kon incha Allah taala ñu tegandi foofu suñu baaraam ba jotaay bee di ñëw nag. Dégg nga ñu kon tey gis nañ daal jumla ismiya ak jumla fi'liya, li tax defu ko jumla fi'liya mu def ko jumla ismiya, ndax daa war di sax saa su ne. Gis nañ itam ni boo ne alhamdulillah, Allah boobu sant nga Yàlla ci jëmmam, rabbil alamin sant nga Yàlla ci melokaanam. Kon tegal foofu sa baaraam ba jotaay bee di ñëw. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam, ila liqain axar insha Allah, wa salaamu aleykum.